Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, delluwaat leen nuyu, dellu rafetlu it ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Ñu tàmbale kook ndaje mi ñu amal tey jii ca Diamniadio, doonoon ci teewaay président Bassirou Diomaye Faye. Ñu jébbal ko fa it ci loxoy premier ministre li nga xam ne moom la ñu tuddee agenda de transformation du Sénégal 2050, mu di programme bopp liñ ci fas yéene dugal ci koppar. Nee na ñu mat na 10 milliards ak 18 milliards yu teg 466 millions. Yéene ji mooy fexe ba Sénégal mënal boppam, moom boppam, doon it réew mu naat. Ñu sukkandiku ko nag ci ay ponk. Ci woowule wàll dañ ciy teewlu kàddu premier ministre Ousmane Sonko, Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ñooñu ko taataanaan.
Ndax Sénégal dafa bëri, dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a seppi dara dara ci contexte am, yóbbu ko fu mu yeggul. Su ñu nee vision 2050, tekkiwul dañ ne Sénégalais toog leen di muñ ba 2050. Loolu tam il faut mu leer, ndax gars yi loolu la ñuy génn di wax, nee na ñu ngi na ngeen muñ ba 2050. Déedéet, nun dañoo bëgg étage, immeuble 10 étages, waaye nag jàpp nañ ni weer wu ne wala 3 weer yu ne mën na am benn étage pare. Donc mais 2050, 10 étages yi dina mat. Loolu moo andi vision 2050, mais ñu teg ko génne leen déjà 5 at yi jiitu lan lañ ci fas yéene def, te ku ko gis xam ni lu ambitieux la. Kon yu mel noonu jar naa leeral. Xam nañu fi ngeen di waxee bu baax a baax a baax, waaye dañuy woo Sénégalais ñu ànd ak tey ak dal ak muñ, ndax li yàqu démb la yàqu ba noppi. Feebar balaa muy feeñ ci yaram, ñuy gis picc naan picc bi lan la, fekk dugg na ci yaram bi bu yàgg. Boo ko bëggee faj nag, ndànk-ndànk nga koy faje.
Projet boobu mu jébbal njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye, lan moo ca nekk? Dañuy àndandoo ak Pape Fara ñi nga xool ko.
Politique projet bi nga xam ne nag moom moo jëm ci wàllu politique ak économique te Sénégal fas yéene koo doxalee, mu ngi sukkandikoo ci ñeenti bànqaas yu am solo, ñu àpp ko fii ak 2050. Ki ko doon présenté nag di directeur bu cabinet Performance. Liñ ci bëgg moo nekk économie boo xam ne dafay dox te am solo, mun a transformer bu baax a baax système bi nga xam ne moom lañ dem doxee ci réew mi. Premier axe bi nga xam ne nag moom la ñuy jagleel wàllu économie bu dëgër ak moteur de croissance Sénégal nag daal di jàll ci économie boo xam ne dafa tasaaroo woon, ñu daal koy def économie boo xam ne nag day indi lu bëri, ndax bi fi nekkoon nag lim dem indi bëriwut. Ñu daal di def nag une économie intégrée boo xam ne valeur ajoutée bi dina bëri, daal di sukkandiku ci filière stratégique yu tolloo quatre moteurs de croissance. Sénégal nag bugg a soppi doxalin ci wàllu développement, mu sukkandiku nag ci wàllu transformation industrielle extractive ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu xeetuk mbay. Ñu jàpp ne ñaari mbir yu am solo la ngir li ñuy yootu ñu mun koo am.
Avec quatre filières qui seront le
Ñeenti pàcc yooyu nag nga xam ne ñoom ñooy fas yéenee doxal mbir yi ci industrie bu Sénégal lañ ko fas yéenee teg, ak li nga xam ne moo nekk wàllu hydrocarbure, njëg yu cher yi nga xam ne ci wàllu courant xam ne métti na lool ci décoller lii di industrie bi. Loolu nag dina dañ ak sunu gaz yeeg ressources yi nga xam ne ñu ngi koy am. Sénégal nag toll na lu tolloog 1740 mégawatts, te prix bi nag ñu facturé que à 110 francs kilowatt heure bi. Loolu nag subvention yu am solo lañ ci def.
De subventions colossales. Le Sénégal va valoriser
Sénégal nag bëgg a gëddaal bu baax a baax li nga xam ne jëm na ci wàllu mbay moo xam ne nag yu mucc ayib lañ koy def, jëm ci wàllu lii di céréales, maanaam ay dugub ak yeneen yu nu mel, ci gerte, ci horticulture ak produit élevage ak produit halieutique yi jóge ci géej gi ak yoo xam ne ci àll bi ak ay xorom ak yeneen yu nu mel yëpp. Bu ñu ko defee, ñu am puissance économique moderne.
Organisée et connectée au marché.
Yeneen ñaari moteur yu am solo ci wàllu croissance jëm ci wàllu industrie manufacturière ak lu jëm ci wàllu service ajouté. Li nu mel nag dina indi ay emploi, naka noonu yokk bu baax koom-koom bi.
La vision 2000.
Gis-gis bii nag 2050 lay jëm ci wàllu industrialisation, ñu teg ko ci ay bases yu solide ci ñeenti filières yoo xam ne jëm na ci industrie chimique, industrie pharmaceutique, textile ak industrie
Des industries de recyclage. L'ambition
Liñ ci bëgg nag ci projet bi tamit bokk na defar bu baax a baax ci wàllu moteur économie jëm ci li nga xam ne moom nag service à valeur ajoutée bi di numérique. Ñu fas yéene koo yaatal bu baax a baax, améliorer dundu askan wi.
Kayit bu bees bi nga xam ne mooy référentiel ci wàllu politique ak économique sociale jëm ci atum 2050, moom tamit am na plan boo xam ne ci 5 at lañ ko tënk, toll na ci 18 000 milliards 496 millions 883 mille ci sunuy koppar ngir ñu développé bu baax a baax. Ñu jëlee ko nag ci territoire yi, ci juróom benn pàcc lañ ko fas yéenee teg, te nguur gi nag lim ci gën a séentu moo nekk nag ay nit yu xarañ yoo xam ne ñoo ko mën a doxal.
Sénégal 2050, agenda national de transformation du projet bi ñu doon siiwal tey jii, ñi jiite réew mi doon ko siiwal, teg ko ci ñeenti ponk. Am nañoo bari ñu gis ne amutuk wuute ak plan Sénégal émergent bi ñu fi jëlee. Ci ñoom bokk ci économiste bi di Souleymane Astou Diagne, naka noonu it sa maire bu Ngoundiane di Mbaye Dione. Xamle nañu ne daal lañ doon séntu lu ca bari gisuñu ko, ndax daanaka liñ fi jëlee ak liñ fi teg wuutewul lu bari. Ñu teewlu seeni kàddu, Yaay Kumba Ndiaye moo ñu ko andil.
Déjà damay rafetlu le fait que Sénégal am référentiel bu bees, ndax loolu vraiment buñ la falee nga ñëw toog, jaadu na nga wax sénégalais yi fi nga leen jëmee. Donc loolu lu may rafetlu la. Et dina créer effectivement débat, ñu xam ci at yi di ñëw Sénégal ci yan jéego la war a def. Donc loolu vraiment c'est une bonne chose. Maintenant man li ma gis ba gis mooy référentiel bi ñu présenté nii ak plan Sénégal émergent amul différence trop. C'est quasiment, c'est la même chose. Moteur de croissance yi benn lañu, c'est des mines fii, hydrocarbures yi, hub touristique, hub logistique. Je pense que c'est les mêmes moteurs de croissance. Alors également boo xoolee également question monétaire bi amu ci, alors qu'on parle de planification d'ici à 2050. Le président Bassirou Diomaye Faye waroon na wax sénégalais yi par rapport au projet bi mu bind ne sans la réforme de la monnaie li ñuy def nii yëpp du dem. Donc au moins waroon nañ xam d'ici 2050 fan lañ jëm ak monnaie bi. Dama ragal ne projet yu bari yu ñu ci def boo mootuwul du bind littérature lay doon, mais du nekk la nga xamante dañ koy traduire en acte, à moins que ñoom ñu revenir seen position, ñu wax ñu ñun comment la ñu compter ñoom financer projet yi nga xamante ne inscrire nañ ko dans l'agenda de transformation.
Boo bëggee dégg dëgg, vraiment gisuñu lu bees. Par contre, li ñu annoncé mooy dinañu dakkal subvention yi, te ku ne dindi subvention mooy ceeb bu cher, diwlin bu cher, courant bu cher, carburant bu cher. En contrepartie nag war nañu mën a wax sénégalais nan lañ def ba bu ñu dindee subvention yi nga xam ne dafa diis ci ndoddu état, nan lañ def ba le panier de la ménagère, maanaam yow borom kër gi, la nga daan joxe dépense du yokk.
Moustapha Seck di entrepreneur, moo jiite it mouvement Mbao Force 5. Moom li mu gis mooy référentiel de qualité la gaa ñi wane. Gis nañ it ne daal ñi nga xam ne ñoo fare ci nguur gi dees leen a war a jàppale ba fi ñu am yéene yóbbu réew mi ba tënk ko ci këyit ñu mën faa yegg. Moustapha Seck, ñu teewlu ay kàddoom ak Abdoulaye Paté Anne. Moustapha Seck jàppandeekul, des na ci ñëwaat waxtaanee leneen ci wàllu politique, mooy coalition Wareef. Lu aju ci ñi nga xamante ne ji ñoo ca fas yéene nekk tey ji, wane nañu leen ba ñuy janoo ak taskatu xabaar yi. Tête de liste bi di Amadou Ly Akile dellu siwaat ci li tax kon àndul dem ànd bokkul kon ci ñiy jàppale liste Pastef bi fel yoonu boppam te mu bokkoon ci coalition Diomaye président. Dellu siwaat na it ci li nga xam ne loolu la ñu namm ci Assemblée nationale bi ñu bëgg a sóobu. Amadou Ly Akile la ñuy déglu.
Lan moo tax wareef? Xam nga, wareef mooy loo xamante ne moom nga war a def. Bu fekkente ne da nga jóg dugg ci politique, am loo digaale ak askan wi, am loo jaayante ak askan wi, sa wareef bi njëkk bu fekkente ni gor nga, sa wareef bu njëkk bu fekkente ni jullit nga, sa wareef bu njëkk bu fekkente ni nit nga, mooy sa kàddu bi nga koy sàmm saa su ne. Mooy bëgguñu dugg ci logique partisane, maanaam ay parparloo, parce que am na yenn xeetu tëggin yoo xamante ne boo ci duggee parparloo ngay jiital. Parce que bu fekkente ne dañoo woote parti politique nangam, moom moo dem présenter liste sangam, yow ala kulli xaal yaa ngi ca parti ba. Te parti, képp ku nekk di yëngatu ci politique xam nga nu muy doxee, naka lay doxee. Discipline de parti la ñuy woote. Mooy maanaam bu ñu xasee ba dogal dara ci turu parti bi, ñépp dañ cee war a tënku. Bu ñu demee ci pencum ndaw réew ma, nga ànd ci, nga ñàkk cee ànd, da ngaa war a soutenir loolu. Ñun nag loolu méngoowul ak sunu gis-gis ci naka la ñu war a taxawee ci pencu ndaw réew mi, parce que pencum ndaw réew mi pouvoir la ci réew mi, te dafa am loo xamante ne dañ ko xeex ci réew mi ba Yàlla def tey mu jóge fi.
Te li nga xamante ne moom la ñu digaale ak askan wi mooy dañoo bëgg soppi doxalinu politique ci réew mi. Jógewuñu ci li nga xamante ne moom la ñu digaale woon ak askan wi, ndax mënuñu y a 5 mois, 6 mois dem ci askan wi ne leen kaay leen ñu fal son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Il n'était pas encore son excellence, candidat la woon. Mais encore une fois, lii suñu wareef ñun, li ñu jàpp mooy justement ñu doon les sentinelles, maanaam ñi nga xamante ne ñoo taxaw samp pour di topp. Topp lan mooy topp li nga xamante ne encore une fois duñ ko digaale ak askan wi. Faruñu ci parti, faruñu fenn, Sénégal la ñu faral.
Amadou Ly Akile, tête de liste coalition Wareef. Maa ngi leen ko doon wax sànq, mu di référentiel bi gouvernement Sénégal siiwal tey jii. Kii di Moustapha Seck, di entrepreneur, jiite mouvement Mbao Force 5, nee na lu am solo la, tey ñu ko def des leen a war a jàppale ngir yéene ju ñu am ci réew mi ñu mën koo matal. Moustapha Seck, ñu teewluy kàddoom ak Abdoulaye Paté Anne.
Liggéey bi du lenn lu dul ñu ngi ànd ak Pastef, te ànd bi ñuy ànd ak Pastef ànd la sans condition. Ñu ngi ànd ci formation wu dëgg bi, ñu ngi ànd ci formation bi nga xamante ni askan wi moom nañu yaakaar, ñu ngi ànd ci formation bi nga xamante ni tey il faut que nag que la population sénégalaise soit un peu patiente, parce que tey bu fekkee nit dafay ñëw di liggéey ak yow, di la wax dëgg, génnee ay dossier tegal la ci table bi, wax la ne lii moo fi ne, yaakaaruñu ko woon, mais li ñu yaakaaroon sax fekk nañ fi lu gën a garaaw. Kon il faut que population bi am vraiment une patience boo xamante ni dinañ permettre ñi fi nekk ñun ñu ànd ak ñoom liggéey suñu Sénégal ba mun a am ay résultats. Waaw, xam nga commune de Mbao dafa nekk commune bu spéciale, parce que quand c'est une commune qui fait pratiquement 400 000 habitants, écoutez, ci département de Pikine, Mbao compte bien et compte beaucoup.
Bakel am na fa askan wu nekk ci jaaxle jamono ji. Li ko waral mooy ay kër yu baree bari ñoo ngi ci biir ndox ma. Dexuk Sénégal gi moo débordé ba dugg ci biir kër yi. Loolu nag tax ñenn ci askan wu yëkkati seen kàddu di sàkku ñu dimbali leen. Bokk ci ñoom Harouna Fall, mooy président association gi jaboote journaliste ak animateur langue soninké, doomi Bakel la. Bëgg nañu gouvernement bi xetil leen nu mu gën a gaawee ndax sonn nañu. Harouna Fall la ñuy teewluy kàddoom.
Situation bu population Bakel yi, plus particulièrement fu ñu naan la commune de Balou et la commune de Diawara, nga xamante ne pratiquement ay 15 village mën naa ko ne actuellement ñu ngi ci situation bu métti métti. Li nga xamante ne pratiquement du ñu ne sax inondation, mais lii crue la, xam nu ñu koy waxee ci wolof. Pratiquement cela veut dire fleuve yi moo génn pratiquement dugg ci biir kër yi. Te loolu lan moo ko indi? Mooy barrage Madina Tally dañu ubbi yenn kii yi pour ndox bu surplus, ndox bu fa nekk mu wàcc. Mais lu gën a métti, cela veut dire depuis 5 jours pratiquement dëkk yooyu yëpp ñu ngi ci biir ndox, seen kër yëpp pratiquement courant amul, ndox amul, dara amul. Te jusqu'à hier amuñu benn autorité bu déplacé wu dem xool ñoom ci seen situation ci li ñu nekk. Te on peut pas comprendre aussi que bu ñu nekkee, bu ñu nee gouvernement, ok, on dit gouverner, gouverner c'est prévoir. Booy gouverner da nga war a sóoraale que ëllëg lii ak ni am. Te ñi xamoon nañ ni bu ñu defee lâcher de kii yooyu, population yi nekk village yi nekk ci alentour fleuve bi yëpp dañuy dund situation bi. Pourquoi avant ils n'ont pas pris les devants pour que situation bi bu présenté wu rek, population yi bañ a nekk ci ay jafe-jafe? Mais léegi pratiquement ñu ngi nii, kenn nelawul, kenn kiiwul, école ubbi na, xale yi jànguñu, hôpitaux yi kenn fajul, ok, courant amul, ndox amul. Finalement on est dans une situation catastrophique.
Askanu Fuuta ak jafe-jafe yi ñuy dund, Farba Ngom mi ngi ñaawlu ni ci état bi doxalee. Gis na nag seetaan ak ñàkk ca mën dara dafa feeñ ci ñoom. Assemblée générale bu mu doon amal dajale ci responsable politique yu ñetti communes yu arrondissement Agnam, fa la ko waxe. Li waraloon ndaje mi nag ndajem politique la ngir seet nu ñuy waajale élection législative yi ñu dëdmal ànd kook Macky Sall ak lu aju ci ak ñëwam fii. Des na leen dégtal xibaar yi ci tukkee jëmoon ci assemblée générale boobee Farba Ngom woote woon ca Agnam, ba waxaale fa it jafe-jafe yi nga xam ne askan wa yeewoo ca Dandemayo ñi ngi koy dund. Leneen lu ñuy waxtaane ci xibaar yi, 44 agent yu administration des leen a dàq. Nee nañu ministère du pétrole ak énergie ak mine ñoo leen dàq 2 weer a ngi ba fi mu nekk nii. Kon seen situation dara lijjantiwu ci, mu jur nag ay jafe-jafe. Intersyndical gi leen jaboote ñaawlu it lu aju ci yeex ak ñàkk leer gi nga xam ne gis nañu ko ci seeni dossier. Oumar Dramé di secrétaire général bu syndicat pêche, ñu teewlu ko ci biñ doon janook taskatu xabaar yi. 3,5 million ci ay consultation, lu toll ci 7 124 opération chirurgicale. Li bokk na ci xayma bi ñu mën a def jëm ci lu aju ci médecine traditionnelle, wàllu médecine chinoise ak yu ni mel fii ci Sénégal. Mu di loo xamante ne ji gis nañu ne dees ko war a gën a taxaw ba mu gën a jëm ca kanam, di lool bëgg-bëgg bi ak yéene ji mooy gën koo saxal ci Sénégal. Leneen ci wàllu xibaar muy ville bu Ndakaaru war a dala kon ñetteelu bëccëg li ñu tuddee journée mondiale métropolitaine, muy 3 fan yoo xamante ne ji dañ cey waxtaan waxtaan wu jëm ci wàllu gouvernance, transition écologique, énergétique. Barthélémy Dias, maire Ndakaaru di it président bu Métropolis, di ci woo yeneen ville yi nga xamante ne ci Afrique la ñu fekk baax ngir ñu boole seen doole ngir mën cee am saafara. Alxasan Diagne ak Alioune Diagne la ñuy ci àndal.
Ci Afrique ñuy dalal ndaje wi ni mel muy journée mondiale métropolitaine. Guléet itam maire africain di ko dalal muy Barthélémy Dias, muy ndaje wi nga xamante ni am na solo lool ci suñu réew.
Barthélémy, defe naa ni lii nga xam ni moo njëkk ci défi bi mu am tey mooy fexe képp kuy maire Afrique ci àddina bi nga bokk ci réseau bi, parce que réseau bi ñi ci nekk africain bariwul. Moo tax tey bu ñu amee maire boo xam ni maire Afrique la, mu xam coonooy africain yi, xam seen ay mbébét, dafay tax mu gën a mën a porter seen plaidoyer. Ñun africains yi, suñu ay priorité, suñu ay soxla méngoowul ak soxlawu maire bi nga xam ni mi ngi nekk Europe wala mi ngi nekk États-Unis wala mi ngi nekk Asie. Ñun dañu am ay soxla yoo xam ni moom la ñuy wax nos défis propres, moom la ñuy wax suñuy enjeu commun yoo xam ne dañu war a ànd taxaw ko ci instance yi nga xam ni fa la maire yi di tase, plaider ko ensemble.
3 fan yi nga xamante ni daañu toog xalaat, waxtaan nan la ñuy fexe ba gën a ñoŋal, waaye itam wéyal li nga xamante ni tàmbali nañ ko ci wàllum améliorer, waaye itam gouvernance bu jëm ci wàllum transition écologique ak énergétique.
Donc solo bés bi mooy dajale 150 villes yi, ñu waxtaan ci li nga xam ni moom la leen askan wi, li tax askan wi teg leen ci bopp ville yi, mooy nan la ñuy def ba li nga xam ni mooy soxlay askan wi ci li nga xam ni mooy transition écologique, ci li nga xam ni mooy wàllu développement durable, wàllu résilience, ñoom ñu mën cee waxtaan, taxaw ci ba pare tënk ci ay kayit yoo xam ne dañuy ànd liggéeyandoo ko. Leneen li nag mooy dafa nekk bés boo xam ne tamit dafa waral li nga xam ni mooy tax ñuy lancer projet bi nga xam ne mooy projet phare Métropolis, muy MGET. Projet boobu nag dafa di projet boo xam ne tey ville de Dakar dañ koy liggéey ak ki nga xam ne mooy Union européenne pour waajal li nga xam ni mooy fexe bâtiment municipaux du nombre de 26, d'un nombre de 26, ñu mën a am ay panneaux photovoltaïques.
Métropolis muy kuréel gi nga xamante ni dafa ëmb ay dëkk yu mag lu toll ci 10 réew yu fare fii ci Afrique teew nañ ci ndaje wi. Ci biir waxtaan yi daañu xalaat itam nan dañuy tege ay financement yu am solo, ay politique publique yu jaar yoon yi nga xamante ni dana tax ndaw ñi mën ci am ay opportunité.
Alxasan, dellu gannaaw tuuti, waxtaane quartier yi nga xam ne jamono ji ñoo ngi dund ay inondation. Quartier Xaar Yàlla ga ca Ndar ca la bokk. Lu bari ci kër yi ñoo ngi ci biir ndox mi. Dexuk Sénégal gee débordé wutali leen ay kër yu bari jamono ji ko ndox mi nangu leen, njaboot yu bari nekk ci jaaxle. Am na ci ñooñu sax jot nañu jël seeni bagage dem wuti feneen fu ñu nekk, di sàkku nag ñu dimbali leen ndax soxla nañ ko dëgg-dëgg. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage ca Ndar.
Ndox bi jóge ci dex gi jëm ci kër yi mi ngi indi ay loraange ci diwaan Ndar Géej, quartier Xaar Yàlla. Askan wi daani ko jamono jile ñu ci bare dañu nekk ci jafe-jafe, ñeneen ñi sax bàyyi nañ seen kër. Li ko waral mooy ndoxum dex bi mi ngi nangu quartier bu ni mel.
Day gën a bëri ndax fi mu teelu nii dex gi dafa fees te ñun amuñu si benn solution, te benn autorité ñëw fi rek xool ñun situation yi ñuy dund. Kon metti na trop, bëgg nañ trop ku ñu jàppale. Bu dul dara, microbe yeeg feebar yi, xale yi si la ñuy xuus di dem seen kër yi, daara yi fees na, xale yi jàngeetul.
Élèves yi bu ñuy jàngi daani ko dañuy xuus. Lii doon lu metti askan bi lool.
Kër yoo xam ne ndox mi nangu naka ba léegi dañu toxu sax, ñu bëggoon rek ñun jàppale ñu te Yàlla rek a tax. Wax dëgg Yàlla sonn nañu ba pare, sunu njaboot yi dañuy génn ci mbedd mi di fo. Kon nag kun ci jàppale ñu jël.
Ñoom ñii nag ñu ngay ñoon wàllu ndaxte jàpp nañ ni jamono ji la ñu ci bare ñu ngay génn seeni kër yi, ñi nga xamante nag amuñu pexe ñu ngi des ci biir ndox mi.
Dem nañ, bàyyi nañ seen kër yi, toxu nañ, dem nañ feneen, te et puis dëkk bi dafa metti dëkkaat si ndox bi. Vraiment sonn nañ daal, ñoo ngi ñaan dimbal si ndox bi, ñu dimbale ñu bu baax a baax.
Suñu dëkkandoo bee sax dafa fekk ba si biir këram, moom dafa mujj génn këram dem yóbbu bagage am. Ñun kenn ñu ngi ñaan ndimbal rek si ndox mi rek, ndox dex bee ngi nii yegg si na.
Ñoom ñi nekk ci Xaar Yàlla di xaar kilifa yi walu leen, jamono ji lee nii la ñuy dundee. Ñoom nee nañu lu ci bare yiy dox guddi dañuy dugg ci seen biir kër yi.
Ay doxi yi doxi su guddi moom noonu la bare, dañuy rey te dañuy am ay xale yu ndaw yi. Guddi sax bu jotee timis bu paasee la doo ñeme sax xale yi génn.
Xaar Yàlla nekk ci jafe-jafe, Gis nag ni kilifa yi ñoo leen gën a war a wallu, ndaxte jamono ji lee ndox mi na mu leen wëri lu metti la.
Ousseynou, xibaar bu ñu dab ci xibaar yi moo di Jéggi Diop mi am lante woon ak yoon ba ñu tëye woon ko ci garde à vue, libéré nañu ko. Moom Jéggi Diop, fàttali ne ñi ngi ko doon toppee tuumay détournement deniers publics bu tolloon ci 30 million. Moo fi jiite woon it promotion économie sociale ak solidaire. Ginnaaw mi am lante ak yoon, ñu jotoon koo tëye, waaye xibaar yi mujj yi ñu ci am moo di libéré nañu ko, maanaam bàyyi nañu ko. Kon des na ci dellu si ci nu mu gën a yaatoo ngir xam libération gi ak la ko tënk ak li ko sabab. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci doomu Sénégal bu ñu def lu doy waar. Ab marchand ambulant la bu tolloon ci 40 at. Nee nañu dañu ko faat ci Argentine, moom doomu Sénégal boobu. Mu di xibaar boobu ñu ngi ko jëlee ci Horizon Sans Frontières. Ñeenteelu bëccëg di quatrième journée éliminatoire Coupe d'Afrique 2025, Sénégal war a football ak Malawi suba ci talaata ji lay doon bu 1 heure ci digg bëccëg gi jotee. Entraîneur bi nga xam ne moo wut Aliou Cissé di Pape Thiaw di xamle ne daal dañ def kéemtalaay kattan ngir fexe ba bu jugee ci match booba Sénégal mën a qualifié ci Coupe d'Afrique Maroc 2025 laata sax yeneen match yi di ñëw. Pape Thiaw la ñuy déglu ay kàddoom.
Un match vraiment difficile parce qu'on sera en face d'une
Dinañ am match bu jafe. Équipe bi ñuy am bu Malawi bi dina doon équipe boo xamante ni daal dina def lépp ngir am ay chance am. Moom nag éliminé guñu ko, waaye dafa sës ci miir bi. Ñun nag dañ def suñu kéemtalaay kattan ba qualifié. Danañ jël lépp lu ci war rek teg ko ci terrain bi football ngir qualification boobu. Boo xoolee daal, xel mu daal la ñuy demee ci wàllu tactique. Foog naa ni li ñu am ci li nga xam te ni moo di bonne base yooyu dana dox. Iliman Ndiaye mi nga xam te ni dafa gaañu woon ci match bu mujj bi, moom daal dinay dooraat ni ki dibéer gi, waaye kon ñu jàpp rek ni mu ngi daal ci disposition ngir football. Dinañ xool nag fii ak talaata ba xam dana démarrer wala déet. Ambiance bi moom, boo xoolee ci wàllu équipe bi, équipe bu yàgg football la, ni ko Nampalys waxee, groupe bu soudé la, yàgg football ñoom seen biir, te loolee yaakaar naa ni mooy wéy. Man nag ab soldat bu Sénégal laa. Jamono ji may wax ak yéen, ci mission laa dem. Mission bi moo di fexe ba qualifier équipe bi, te nag ñu ngi ci yoon wu baax wu ñu ko mën a may. Ñu yaakaar rek ni kon ni ki ëllëg daañu am kon li nga xamante ni moo di qualification googu.
Ça sera fait dès demain. Et voilà, après, comme je te dis, l'avenir nous dira.
Nga ak Pape Thiaw moo doon làkki tubaab, Modou Fall doon ko tekki ci wolof. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.